Mais dafa jot, Khalifa, ñu am benn yoon, benn loi ci Sénégal boo xam ni dina jubbanti dérive yi nga xam dafay am ak sañ-sañ yi nga xam ni nit ñi dañu koy am yenn saa yi ci vie wu nit yi côté privé, vie wu nit yi côté public, mais vie wu askan wi de façon globale. Xam nga tey, Khalifa, même bu fekkee yow Yàlla daf la may nga xam ni kii day dee ci at mi, amul benn loi bu la wax ni da nga ko war a wax ni da ngay dee ci at mi.
Déedéet.
Amul benn loi. Bu fekkee nit ki dafay def accident, bu fekkee nit ki dafay am bekkoor, bu fekkee nit ki société am dafay daanu, même boo ko gisee te santu la ko, sa yoon nekkul ci moom. Et il faut ñu jéem a protéger nit ki, que siiw taxul nga nekk ku exposé pour ñu sacrifier la ci saa bu la neexee, parce que boo siiwee amatoo vie privée, waxu caaxaan la. Yooyu yëpp nag dafa dem ba mujj di commencer di gën a yàq jikko yi waa Sénégal, et mu ngi commencé ci politiciens yi. Phénomène baa ngi commencé 1998 diggante Abdoulaye Wade ak Ousmane Ngom. Dañu commencé woon di saagante publiquement bay joxante rendez-vous dem waati ci jumaa ju Mermoz. Gars yi sàggane ko. Abdoulaye Wade dem bay sàkkal pexe Idrissa Seck, Ousmane Ngom jàppale ko ci. Idrissa Seck taxaw publiquement taxé Abdoulaye Wade ancien sperme, futur cadavre. Ñëpp di ko gis ci Sénégal. Muy lu nit mënul imaginer ci ay kaddu yu diis, ñu banaliser mu jàll. Et pourtant ancien premier ministre moo doon wax loolu, di taxer président de la République koo xam ne ndox mu ku mu laal nga raxas ko la. Te di mujj néew doon néew bu ñuy suul. Dëgg la, mais du waxu mbedd, du xas bu ñu war a xas nit. Mu dem jëliwaat beneen kàddu bu Yàlla jëfandikoo doon ko xuloole yonente bi ci Walid Ibn Mughira, mu utiliser waat ko ci kaw Ousmane Ngom, saaga ndey publiquement nit yi, gaa yi bàyyi mu sedd. Abdoulaye Wade créé benn journal bu tudd Le Messager, Ndiogou Wack Seck jiite ko. Journal bu existé lu toll ci 5 at yoo xam ne yépp ay kàcc la.
Wax lu ko neex.
Ndiogou Wack Seck, képp ku mu bëgg a yàq sa der, yàq sa der. Musuma gis nit ku mën a wax lu dul dëgg ba mel ni kooku ci journalam boobu mu yoroon di Le Messager. Ku ko neex lay yàq der. Ñu jóge fa bàyyi mu sedd. Ñuy continuer, phénomène yi di continuer, phénomène yi di continuer. Macky Sall ñëw nguuram joggati yëf yi. Joggati yëf yi ci politicien bu ko arrangé wul, ñu monter le dossier kàcc pour éliminer la. Karim Wade, même bu ñu koy topp ci alalu askan wi, mais li ñu koy toppee anam
Loolu jar a laaj.
Nañ ko nangu woon ñu ko. Khalifa Sall, ñaari maire yi koy jiitu woon yëpp ci Ndakaaru di Mamadou Diop ak Papa Diop, ñëpp bi ñu leen convoqué comme ay témoins, dañu wax ni caisse d'avance dafa mus a nekk mairie bu Dakar. Macky Sall, ku mu bëgg utal, ku mu bëgg sàkkal pexe, utal la dossier, tëj la. Mel na Ousmane Sonko la ñu fexeel ba sonn, mënuñu koo tëj. Te teewul fexe nañu ba jaay ko doole, tëj ko jaay doole. Mais bi mu koy tëj, fan la jaar? Ci ay politiciens la jaar, ñu mel ni ay soppe wala ñu mel ni ay bukki yu sàngoo deru bëy nekk ci gétt gi. Mooy li ma leen doon tooñee démb. Macky dalee nii: téye leen ma Ousmane Sonko, mu duma ko, bu ma noppee may leen bong bong. Phénomène yooyu di continuer dem ba nga xam ni géopolitique bi tey dañuy fowe askan wi ci wàllu mensonge, di traité ay président. Yéen waa Sénégal, yéen mi ma bëgg ngeen jox ma seen kàddu, yéen mi ma bëgg ngeen def ma député, yéen seen président bi ngeen am defal ko yàggul mois de mars bi, ab xusma ñàpp la.
Xoolal yooyu wax.
Loolu mooy insulter les Sénégalais. Alors xusma ñàpp bi ngay wax, 54% ci électorat bu Sénégal ñoo ko fal. Sans compter ñi am yéene fal ko te mënuñu leen, parce que xam ngeen nguuru Macky Sall, ñu bëri ci booy bëggoon a voter pour jële fi Macky Sall, dañ leen sàkkal pexe ba amuñu accès ci fichier électoral bi. Ñenn ñi toxal leen fi ñuy voter, ñenn ñi ñun leen mënoo voter, ñenn ñi ñu réer seen carte d'identité, ñenn ñuy nax leen jëg ko. Kon Diomaye mënoon na sax am lu ëpp 54%. Kooku Sénégalais yi tànn ci façon bu démocratique, nga taxaw nii leen ki ngeen tànn ab xusma ñàpp la.
Ay bàyyi mu sedd. Ñu toog di monter ay alliance contre nature. Gars yi foog ni reetaan la, du reetaan de. Parce que nekk politique taxul loo def mu dagan. Mënoo xas nit ki daaw, ren nga tagg ko, tagg ko daaw, ren nga xas ko. Te yow ñi ngay waxal ci benn nit boobu wala ñaari nit ñooñu wala ñetti nit ñooñu, waxoo leen benn yoon, joxoo leen benn lay buy wane ni moo tax ma soppeeku ci lu mu def jëmmale ko ci askan bi. Parce que mën nga ni nit ki dama doon ànd ak moom, àndatuma ak moom parce que lii ak lii la def, te lii jàpp naa ni baaxul ci yéen askan wi. Mais waxuñu loolu. Nit ki daf ma neex daaw, neex ma ren, wala dañu ànd ci benn kuréel, ma naan ko sama waay nga, ma naan ko man maa lay représenté, ba noppi di ko kàmbalaat ci suuf. Mais xoolal jëfu traître ji am ci liste coalition Yewwi Askan Wi, seen liste nationale bi, jëfu traître la. Xoolal, bu ko kenn jéem a daganal ci nenn, parce que liste bi ñu defaroon ba noppi, maa ngi dégg Cheikh Ousmane Touré di ko wax, Khalifa Sall, Khalifa bu tëddee ba 4 heures du matin ngeen ko pëkk pëkk ni ko composé ma liste ba la vraie liste du folklore spécialité loolu. Xoola, spécialiste la ci moom Khalifa Sall. Ñu taxaw xalaat ci nas seen liste ba noppi, diggante fu ñuy jëlee liste ba ak fa ñu koy déposer, jëfu traître am na ci ba liste ba jàllul.
Lan mooy problème?
Et après nga def ko ba noppi, yow ngay dox ci biir Sénégalais yi, ça ne te dérange pas parce que tu as un problème de morale. Yooyu yëpp dajaloo am ñu ñu doon gouverner ñoo xam ni dañu amoon arrogance, doon ay bandits, di ñu noggutu, di ànd ak ay assassins bien sûr, ay nit di disparaître seen nguur, ñuy sàcc alalu nit ñi, di leen tiital, di leen nappaaje, di jël seen alal, di leen intimider, di leen persécuter, di leen emprisonner, def lu leen neex ba ñu xëy askan wi sanctionné leen, ñu war a fay askan wi seen alal ji ñu sàcc. Te Xalifa li lay wan ni gars yi dañoo sàcc, gis nga li ñuy topp bis bu ñu ko tegee ci kaw taabal ji, yow di nga laajte ba xam ñi fi nekkoon ay njiit lañu wala ay sàcc lañu. Loxo dina dem gémmañ. Léegi yow en tant que sénégalais, simple sénégalais boo xam ne bi ngay jàng ñun yëguñu sa jàng, intéressé wuñu ci ñun nga bokk parce que sénégalais nga. Nga xëy un bon jour ni yow mi sàccoon ci nguuru Macky Sall, ñu lay topp ci ay milliards, boo ñëwee ma ñaanal la, kenn du la tëj. Et li ci gën a doy waar, ñu promouvoir loolu. Benn chaîne bi ko jël, yeneen 10 chaîne dañu koy reprendre. Keneen jóg moom itam bëgg a wane boppam, tontu kooku ci ay fen, parce que day bëgg ñu bàyyi ko xel moom itam mu wane fi muy féete ci wàllu politique kani moom am na xam-xam. Ñu bëgg a jël réseaux sociaux yi def ko benn ghetto boo xam ne ghetto bi naxante lay doon, bu teguwul fenn, di nax sénégalais yi. Mais yow complice que tey état bu Sénégal dafa waroon képp koo xam ni da nga taxaw ni da ngay ñaan, waaye ñi sàccoon ci nguuru Macky Sall, ku ñëw ma ñaanal la, kenn du la tëj. Yow dañ laa war a tëj, yow jibaar bi dañ laa war a tëj. Parce que loolu mooy yow mi sàcc, kaay ma ñaanal la pour li nga sàcc mën a raw. Te li nga sàcc Sénégal moo ko moom, waa Sénégal moo ko moom. Beneen bi ci des, noppiguma ci ñoom sax, muy les charlatans yi nga xam ni Macky Sall leen promouvoir, yóbbu leen ay CAN, yóbbu leen ay Coupe d'Afrique. Am na benn boy bu ma ci doon menacé, def benn vidéo naan daf may menacé. Man ko yow da ngaa yëgul sax li xew.
Ah, ci ñoom.
Waaw, mooy ki ñu yóbbu woon CAN, nee na man lay menacé, tudd sama tur. Man ko kenn woo kenn déeyu la, bu ñu la déeyoon doom menacé mukk. Mystiquement lu mbaxal mënul ci ay xeer mënoo ko ci man mystiquement, ndax maa la dàq jàng fuuf te maa la gën a ñemee kurus fuufi ndolle. Beneen bi ci des mooy xamoo tus, te boo muy duma xanaa balaa duma yaa yàgg daañu ma àtte.
Ah, dëgg dëgg.
Pexe amul. Ñu bëgg a def seen bopp ay intouchable, ñoom les charlatans menteurs. Génn ci télé yi, lemm lemmal, xoos ay tuñ, yat ay yéen, di léng-léngal, takk ay lunettes yu cher, sol sa benn Getzner, yow sa benn kurus bu toll ni 2 mètres, di kocc koccal, te yow xamoo sa asmaullahi alxusna nan lañ koy wirde. Xamu amoo sax miftaax bi, caabi ji sax amoo ko, wallahi caabi ji sax amoo ko. Mënoo sax def riyaada, Xamoo sax toog, mënoo toog 3 waxtu pour di jaamu Yàlla. Foog nañ ni saa boo téye kurus pour business la, ut xaalis la, wala pour takk nit, wala pour nangam. Xamuñu sax que ismullahil azam pour ibada la. Di nax nit ñi, di leen dóor. Ku ci wax aaya nga bëgg xotti suuf dugg ci biir, ku ci wax addis nga bëgg xotti suuf si dugg ci biir. Jànguñu wanaa dee njaay. Man seen benn lasra bu ñu mën a takkee nit rek di sóob taxaw publiquement naan dëkk bi dina lëndëm, dëkk bi dina def nii, waaye képp koo xam ne tiit nga, bu soobee Yàlla, bu ma la ñaanalee, bu soobee Yàlla di nga génne ci situation bi.
dina def
Ku jubadi loo koy ñaanale lan? Loolu mooy man complice laa ci càcc gi. Beneen bi ci des mooy les chroniqueurs ak xalifa. Yow nga nekk chroniqueur, yow faralal ku la neex, contrôle ku la neex, sa droit la. Dama ne, chaque jour dama koy faral di wax ni man kenn ëpp ma woon fit ak courage ci contre nguuru Macky Sall, te nangu woon naa ni bokkoon naa ci cible nguuru Macky Sall, mais fexe naa ba ku ma dugal kaso da nga maa tooñ, waaye waxuma lu ma dugale kaso, parce que di nga xam ban langage ngay tenir ak ban wax ngay wax. Beneen bi ci des, chroniqueur mun na wax lu dul doon lu nekkul domaine am, mais dafay fekk mu am ci ay gëstu ak ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàll bi. Loolu daf mus a am ci journalisme. Woo nit ki, poser ko ay questions, jël ay notes, parce que loolu mooy tax nit ki am expérience. Loolu mooy tax nit ki am ay connaissance tuuti ci ay domaines yu bokkul. Loolu mooy mën a tax nga mën di couvrir ay événements. Boo dajalee yooyu expérience, bu ñu la ci laajee, nga mën a poser ay questions sukkandiku ci wàllu histoire, li nga jot a traversé, li nga jot a jàngale comme information, li nga jot a dund comme reporter. Loolu dafay doy sëkk pour nga mën ko contextualiser pour jàngat chaque situation ci jamono jooju. Souvent ñu leen di tooñ connaît tout, du connaît tout. Boo nekkee journaliste comme Omar Gningue, comme Moustapha Diop, comme Abdoulaye Mbow, comme Pa Assane Seck, comme Pape Alé Niang ak ñi leen gën a féete ndaw, li ngay traversé ci sa génération, li ngay jàng, li ngay couvrir ci ay manifestations, li ngay fekkee, li ngay jël ci expert, li ngay dem ci ay domaines yu bokkul, sans compter sa yeneen i activité, dina la permettre nga dajale ci benn expérience loo xam ni domaine yu bëri di nga ci mun a wax. Même boo ci dem au fond des choses, mooy boo dul dem ba egg au fond. Mais da ngay gis ay chroniqueurs yoo xam ni daf lay wóor ni kii laajul ma Samba, laajul ma Demba. Xam nga boo antanee yow gis ay nit
am fit
yuy wax ci benn, da nga yéemu ci Yàlla. Xalifa, da nga yéemu ci Yàlla yow. Yàlla mi ñu xam ne da non, bu fekkee yow nga pratiquer journalisme, xam événement nu ñu koy traité, xam ni ngay defee sa débat ci quand il s'agit ci benn événement, ni nga koy toppee, Da nga yéemu ci Yàlla. Mais noonu la mën a demee, parce que bu la réalité échappé ci ay phénomène ngay dund, da ngay làmbaatu. Bu la émotion animé, dootoo mën a nekk ci réalité. Bu la partisan animé, dootoo mën a juger ci façon bu légal. Boo jiitalee par parloo, ci lay gën a bone. Te tey ci loolu la ñu nekk. Bu fekkee da nga wax dëgg ci benn situation, ki nga faral ñu tàccu la, ki nga faralul ni la da ngay par parloo, ni la da ngay par parloo. Tey yow looy dégg? Man dégg naa sax militant Pastef bi.
Waaw, lu nekk.
Man dégg naa militant PUR. Man dégg naa booyu Macky Sall. Man dégg naa militant wu Bougane. Moo tax su ma gisee ñi nekk Gëm Sa Bopp di ma def ay commentaire, di saaga, di ma saaga, ça me fait rire. Man leen ba saaga jotee laa saaga woon. Ba ma taxawee journal 20 heures nit laa sañi gàññi saaxo waxoo dëgg. Boo nee Bougane amul ci ay militant lu dul ay liggéeykatam, da ngay fen. Parce que ku ma exiger tey man ma nekk militant wu benn parti, ma démissionné tey fi may liggéeyee. Te wax sa xalaat librement, ba ma tëwee fa ma nekkoon laa fa able.